Lii fi am musula am ci lislaam, ñëpp ko.
Sëriñ Béthio Thioune jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëriñ Béthio Thioune jaajëf.
A njukkal la war na yaa nu war kay sunu Borom.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ jaajëf.
Béthio
Njukkal la war na yaa nu war sunu Borom.
Sëriñ Béthio mu Sëriñ Saliou yaa jara àndal.
Màggalu ku sey nga feeñal la Soxna Aïda, jërëjëf.
Baabu Laay.
Màggalu ku sey nga feeñal la Soxna Aïda, jërëjëf.
Baabu Laay.
Matal sa say réer ni ci mër Sëriñ Béthio Saliou Babou Laay.
Sëriñ Béthio mu Sëriñ Saliou yaa jara àndal.
Defar nga noo cunu Sëriñ Béthio, defar nga noo.
Baabu Laay.
Defar nga noo cunu Sëriñ Béthio, defar nga noo.
Baabu Laay.
Sagal nga noo cunu Sëriñ Béthio, sagal nga noo.
Baabu Laay.
Sutural nga nu cunu Sëriñ Béthio, sutural nga nu.
Baabu Laay.
Xamal nga noo jëmi Yàlla ji.
Dëgg jëmmi Sëriñ Béthio bi, yàlla na fi yàgg lool te wér. Soxna Aïda Saliou, sunu yaakaar yi tey ëllëg, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Ñu ngi santaat bu baax a baax a baax sang bi ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloowaat ak yow, muy sunu tawféex di sunu ndimbal, ndax yokkute féetewul kaw am sëriñ bu mat sëriñ, waaye am sëriñ kat boo xam ni bu ni mel mës a feeñ ci doole, ci mën-mën, ci yërmande, waaw waaw, ci xotti baax, ci gënle. Ndax kat ku la siyaare jëlal ci ndimbalul Sëriñ Tuubaa ak tawféex ak yërmande Yàlla. Loolu ñun ñi ñoo ko am. Ku jébbalu ci yow am ngërëmul Yàlla, ñun ñi ñoo ko am. Ñun rekk a war a sant. Jërëjëfati Sëriñ Béthio. Sant nañu lool, di la tuubal ci lu ñu xam ak lu ñu xamul. Tey ñaan nga nangul ñu ngir li ñu xam ak li ñu xamul. Li ñu xam mu bokk ci sunu lot, sunu matadi, sunu jaam jaamaat, te ànd ak yow mii mat lool li nga doon, ndax yaay Sëriñ Béthio. Ñu ngi lay tuubal bu wér. Jërëjëfati Sëriñ Béthio. Waaw, mu mel ni tawasulu bi mi ngi toll ci 470 015. 445 000 yi moom dugal nañu ko, 446 215 yi moom dugal nañ ko, li ci des moo nekk liquide. Jërëjëf Thioune. Ah waaw, xam naa lamp bu kiyee rek pour li ci des. Am na ci loxo yu mu ne, am na loo yore. Waaw, ay 20 et quelque la, dajale ko. Waaw, addiya ji it sang bi. Waaw waaw, moom ñu ngi koy xeeb lool, di tuub lool, ndax loo xam ne kat boo ko joxee fu dara newul mu def fa, fu néew mu bari, fu bari mu barkeel. Di ko joxe rek ko war, waaye di ko jox kan ki mat a jox addiya. Waaw waaw, ndax kat addiya ay jamono jooyoon na de, waaye ñun de ñun xam nañ fi ñuy joxe suñu addiya. Ñun de ñun ñoo daj ñun barke Sëriñ Béthio moo tax. Waaye joxekatu addiya day feeñ ci yow. Ku xool cantaakoon yi xam ni kat fa mu matee la ñuy joxe seen addiya. Jërëjëfati sang bi, sëriñ bi naxuñu de, ñu ngi sant bu wér a wér. Ñu ngi lay jox di ko xeeb di tuub, waaye sang bi ñu ngi yokk de, ndax dañ lay jox dërëm, dañ lay jox 15, nga fulal ñu ko ba pare ni nga ko jàppa, ni nga koy jàppandalee ak ni mu gaawee. Sang bi gën a gaawle gën a neex liggéey, mais neex de. Barki Sëriñ Béthio, gën a gaawle gën a neex léegi, waaye yaa ngi ci sóob. Gën a gaawle gën a neex léegi. Soxna Aïda Thioune sang waa Touba kër Sëriñ sant, waaye gën a gaawle gën a neex léegi. Waa Touba kër Sëriñ Touba. Ah, gën a gaawle gën a neex léegi. Soxna Aïda Thioune sang bi. Waa Touba kër Sëriñ sant nañ la ci.
Gën a gaaw le gën a neex léegi.
Soxna Aïda Thioune sang bi. Waa Touba kër Sëriñ Touba sant nañ la ci. Jërëjëf sang bi. Waaw, addiya ji mi ngi toll ci ñaata?
1 million 500. Jërëjëf. Waaw waaw. Jëfati, yàgg fi lool te wér. Waaw waaw, kon mu mel ni lu jëm ci jogante bii nga nu woo cey sang bi. Sëñ bi dañuy jàmbaar day xottiw soos, te dangaa yàgg xotti soos. Ñu ngi tuub sax, xam nga dangay dem ba superlatif sax loo ci am du doy ngir qualifier la, ndax buñ nee jàmbaar, yow yaay defar jàmbaar yi. Waaye danga yàgg ñu doon wax naan sunu jëwrin, nga yàgg di xàll yoon ba ci liñ naan jongante yi. Sang bi, bi ngay xàll jongante tey rek fa 17 avril bi ñuy daje ngir dajale collecté jëf ji, maa ngi leen koy wax naan leen Soxna Aida li mu initié ak li muy indi. Maa ngi fàttaliku maanaam jongante bii da koo génne muy jongante ci Serigne Touba. Serigne Touba jaral la alal ak ni mu saxee ci xol, nga nu koy joxe loo ci mbég. Moo tax sànq universel mi ngi koy wax, carte loonu def loo woon leneen lu dul di ñàq di ñuqi ngir Serigne Touba. Mu ñuy neex lool ñu koy jongante, ndax kenn bëggul ku la raw ci yoon wi. Barke Serigne Béthio, ma naan leen yeewu wuñ ci woon. Sëñ bi da koo validé ba kër gu mag fii Madinatu Salaam daal ne kat Soxna Aida am na lu mu génnee lu yees, dama bëgg ngeen seetaan ko, ngeen ñëw xool si loolu te roy ci. Jour boobu maanaam ci géew gi dañoo géewal mbokku taalibe yi, sëriñ bi toog. Barke Sëriñ Béthio, bu ngeen yéen a ngi koy fàttaliku, yàggul. Waaw, gaa yi di jongante, mu naan dama bëgg lii Soxna Aida génne jongante bi pour ñu ciy roy. Nga génne échéance, xamuñu woon échéance. Barke Sëriñ Béthio, moo tax cay échéance yaa xam sax ñu xam dëgg-dëgg signification wu échéance. Ba nga yeewoo du tey. Moo tax sant nañu bi nga yóbbaalee géew, ndax boo yeew woon rek bàyyi ñu te jariñ ñu moo la fi tax a dikk. Ah, sant nañ lu, sant nañ la lool cuun, barke Sëriñ Béthio. Moo tax loo fi yàgg doyul, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Sang bi nii nga xàll nii mu neexee, moo tax ku xamul xamul, nga ne ci rek, ku dikk nga falan, kenn du dox sa digg ak sëriñ bi, ne ci rek di xàll rek. Moo tax ma doon wax naan jàmbaar, waaye kat buñ doon wax naan ba àll bi lëndëmee yaa xus jàll, yaa xus jàll de. Tey mbir mi fu mu yegg yaa ko fi yeggale. Barke Sëriñ Béthio, ndax kat at ba at lañ daan noosoo yenn événement yi, waaye léegi semaine ba semaine, matul sax semaine, te yaa ngi ñu koy mën loo. Ndax sëñ bi dafa ne da ngay ñaan, boo amee sëriñ wat sëriñ, da ngay ñaan sëriñ bi di la liggéeyloo, ko nga koy ñaan di ko liggéeyal. Te sang bi yaa ngi ñuy liggéeyloo, te nee na sëñ bi ku mu liggéeyloo jox la jumtukaay. Yaa ngi ñu koy yombalal, mi ngi ñuy neex, xol yaa ngi nux nuxi. Sang bi di ñu ko jóor, ndax xam nañ ni moo nag 30,000 la doon jar, 150 000, boobu ay étudiant la ñu. Sëñ bi jékki-jékki yokk ko 300, mooy daa bëgg ñu muy tegu suñu loxo yi ñu koy am, ndax lu waay bëgg bari li danga koy jox Sëriñ Touba. Bañ ko dalee di joxe lañ koy am ba tey di joxe ay gétt. Barke Sëriñ Béthio, sant nañ la bu wér, sant nañ la bu wér, santati nañ la bu wér. Ñun daal liñ ci gën a neex mooy ni ngay jàppandalee mbir yi, waaw, ni nga ñuy dimbalee ci liggéey bi, ni nga ñu ci sóobee, ndax ñun lii mooy suñu raison de vivre. Waaye yaa mat sëriñ, yaa nu doy, ñun nous sommes décomplexés yàgg na. Barke Sëriñ Béthio, ba Sëriñ Béthio dikkee, maanaam nërëm nërëm yi, nërëm nërëm yi ak ñu takk la saret. Nee naa takk saret mooy ngay nërëm nërëm yi fu njariñ newul, te ku xool fii xam ni kat ah gars yi njariñ li fii la. Waaye dama ne ku sant yokku loolu kat ku xool xam fan la firiku, ah fan la firiku. Xam nga dañ naan waaye dëgg la ñuy wax nag, créé wuñu de, dëgg dëgg moo neex Yàlla. Waaw waaw. Barke Sëriñ Béthio, waaw, day dëgg, day dëgg. Moo tax ñu ngi sant lool. Waaw, xanaa rek cuun lu jëm ci jëf ji, màggal gi, Yaa fi xewal kat bëreet matal sas màggal balaa tabaski. Loolu day sunu noflaay. Sang bi ni ngay génnee mbir yi, mais kéemaan la, waaye nag da nga cee bokkul. Jërëjëf Thione, jërëjëfati. Waaw, kon ma bàyyi universel Jum mu wax état yi di la tuubal ci lépp, ndax tey kat sama yéene moo doon ñu takk sas wi nga nu sas lépp lépp lu ko weesu di dem di wéy jox la ko barke Serigne Béthio. Waaye nag ñu ngi ci. Waaw, gën ñoo dimbali Cuun. Jërëjëfati, yàgg fi lool te wér.